Soleil n'a pas réussi à défendre Limamoulaye le faux prophète.
Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullah, loolu moom jaruñu koy kii ñu si laam-laame. Yow boo gëmee baax na, waaye ñun moom lañ gëm. Ñu ku si nekk nag.
Da nga gëm ni mooy Rasulullah?
Man.
Ah.
Wax dëgg fa Yàlla gëm naa ko te si laay ñaan dee de.
Ok, ana preuve bi?
Ba sa ñaan bi de, Yàlla bu ko Yàlla nangu.
Sama question.
Waaw, am problème.
Da nga gëm ni Baye Laay yonente la? Ana sa preuve ci Alxuraan sunna buy wane?
Loolu gëm naa ko. Ah, déggoo li ma la preuve boo ko bëggee du question dañuy toog si kii bi nii naa preuve ak nii nii. Non, déedéet.
Waaw, ah.
Preuve bu bàyyi laa yow bu fekkee boo ko bëggee, xam nga man tey jii yow si li ngay wax du ma si xuus, du ma si sori, parce que tey jii yow fekk ma yow te boo preuve boo xamante yow leer na sa bopp.
Preuve wala comme ban preuve?
Yow parce que yow ba léegi nii waxoo fi loo xamante ni ah tax na ñu gëm yow li nga wax dëgg la.
Ah, man kay Preuve neel yaa déggul preuve.
Dañuy wax. Parce que yow tey jii yow nee nga sànq wax nga ne carrément dinay bàyyi laay, képp ku gëm ne bàyyi laay yonente nga, fenkat nga.
Déet, waxuma loolu de. Képp ku woote woo yonente ginnaaw yonente bi fenkat nga, lii laa wax.
Waaw.
Waaw, bul sos nag, waxul loolu de.
Bàyyi laay de bi mu ñëwee moom kese wootewul woon, am na ñeneen ñu oote woon yonente si rek yonente ak yàggul.
Képp ku mus sa woote fenkat nga, dégg nga wax ji?
Bu bàyyi laay moo fi des.
Dama ne képp ku mus a woote ni yonente la fenkat la, yonente bee ko wax.
Non, déedéet, man de ñun de gëm nañ bu bàyyi laay.
Waa léegi Bàyyi laa yonente la, tegal dara sama loxo, ana sa preuve ci Alxuraan ak sunna boo leen bàyyi laa yonente?
Gëm nañ ko. Mais moo tax ma ne man aw ma dara lu may teg sa loxo, parce que yow tegoo dara sama loxo ba may teg dara sa loxo.
Ah ok, comme amoo preuve daal ci bàyyi laa ni yonente la.
Ah, man preuve yi ma maa ngi ko jéem a dégg, boo bëggee preuve boo demee Yoff di nga gis preuve.
Léegi xaaral ma jox la preuve bi wane du yonente. Yàlla nee na: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabi. Yàlla nee na Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, ndawal Yàlla la te mu mujjee ci yonente yi. Yonente bi salaa sallam wax moom ci boppam mu ne: anal aaqibu laa nabiya baadi, maa mujj ci yonente yi, amul beneen yonente sama ginnaaw. Mu waxaat nañu ku woote woo yonente sama ginnaaw fenkat la, fenkat la. Mu ne sa yaxruju min ummati thalaathuuna kadaabuun, ci beneen riwaaya dajjaaluun, kulluhum yazam annahu nabi. Sama xeet sama ginnaaw dina am 30 ci ay nit yu ñëw, ay fenkat, ay Dajjaal, ku nekk day woote am yonent. Comme samay preuve mu ngi nii li wane ni bàyyi laay du yonent.